Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bu mag bi di al arbain, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawi raximahullahu taala dajale na ko ci téere bu màgg bi. Mu mel ni ne ci jotaay bi weesu ñi ngi taxawoon ci fukkeeli xadiis ak ñaar, 12e xadiis. Niñ koy faral di defee saa su ne, dañuy jàng yaxu xadiis bi ni ko alxaafid annawawiyu raximahullahu taala indee, buñ sa jógee faram fàcce ko ci ay tomb, jeexale li nga xam ne mooy njëriñ yi ñuy tiire ci kàddu yu mag yi nga xam ne daan na jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme niñ ko weese woon, nga xam ne jawaamiul kalim la, mën na gàtt lool ci ay kàddu, waaye yaatu lool ci ay maana ak la muy wundu ak li ci jullit bi mën a jariñoo ci diineem ak ci àddina. Duñu def lu dul jàng xadiis bi. Alxaafid annawawi raximahullahu taala wax ni: alxadiisu الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن، رواه الترمذي وغيره هكذا. Nii la ko alxaafid annawawi raximahullahu taala indee. Kon ñu gis ne xadis bi xadis bu gàtt la. Min xusni islaami almari tarkuhu ma la yaanihi. Xadis bu gàtt la ci ay waat, waaye noone la ëmbee ay maani yu màgga màgga màgg ci diine. Ndax xadis bi dafa ñëw di wax ci lenn ci maratib yi ñu weesu woon. Gannaaw bi ñu jàngee xadiisu Jibril, xamoon nañ ne kon diine lislaam ñetti martaba la. Lii di martabay lislaam ak martabay liimaan ak martabay lixsaan. Duñ ci ñëwaat ci ak faram-fàcce ndax romboon nañ ko. Waxoon nañ ne jullit bi bu xasee ba seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede ne Yàlla yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaamam di ndawam, baati seede yooye moo koy dugal ci lislaam. Nit ki bu xasee ba dugg ci lislaam, mooy dugg na ci cercle bi gën a yaatu. Am na martaba bu ko féete kaw, muy liimaan. Nit ki nag góorgóorlu ci lislaam, fexe matal ponki ngëm Yàlla yi koy def mu nekk ku gëm Yàlla, ñuy tuddee mu'min, muy martaba ba gën a kawe. Kadhalika nit ki bu góorgóorloo ci martaba boobee, war naa góorgóorlu ci diineem ba yegg ci martaba bi gën a kawe ci diine, te ñu koy tuddee lixsaan. Lixsaan nag xamoon nañ ko, waxoon nañ naka la jullit bi di góorgóorloo ba yegg ci martaba boobee. Martaba boobee di lixsaan, xadis bi bokk na ci xadis yi ñëw di leeral ne jullit bi naka lay nekkee muxsin ci lislaamam, naka lay nekkee jullit boo xam ne muxsin la, ku rafetal diineem, ku yegg ci martaba yi gën a kawe ci diine. Ci naka Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: min xusni islaami almar'i Tarkuhu ma la yaani, bokk na ci liy rafetal, liy taaral, liy kaweel lislaamu nit ki gannaaw ba mu duggee ci lislaam. Bu fekkee bëgg naa yegg ci martaba yi gën a kawe ci lislaam, gën caa taaru, gën caa rafet, tarkuhu ma la yaani mooy mu góor-góorlu moom jullit bàyyi lépp lu ko concerné wul, lépp loo xam ne concerné wu ko, amalu ko solo ci diineem ak ci àddinaam, taxu koo jóg, mu ne ko fa ñukk, mu bàyyi ko, tey góor-góorlu ci li koy jëriñ ci diineem, di góor-góorlu ci li koy jëriñ ci àddinaam. Mbokki jullit yi, kàddu yi kàddu yu màgg la. Tomb bi ci jiitu ci xadis bi, te mooy li xadis bi di wundu, mooy ne jullit bi kon dafay bàyyi lépp loo xam ne amalu ko njëriñ, yitteelu ko, waru sa def yitteem, concerné wu ko, moo xam nag mbiru diine la wala mbiri àdduna, moo xam ci wax yi la wala ci jëf yi. Loolee lees ci déggee mooy ne kon dafay góor-góorlu ci li ko amal njëriñ, góor-góorlu ci li ko concerné, li ko tax a jóg, mu def ci yitteem yépp ci mbiri diine ak mbiri àddina. Loole mooy mafhumu xadis bi. Kon xadis bi loola lay wundu. Ñaareelu tomb bi, alxaafid Ibni Rajab rahimahullahu taala, si ba muy shara xadis bi ci téereem bu màgg bi di Jaami al Ulum wal Xikam, daf see wax wax ju ama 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 am solo ci li xadis bi di wuntu. Bokk na ca la mu wax mooy ne xadis bi dafay wane kon ne lii mooy rafetal lislaamu nit ki, di ko ñoŋal, di ko kaweel, di ko yóbbu ci martabay lixsaan, martaba bi gën a kawe ci diine. Te mooy lan? Mu bàyyi lépp loo xam ne amalu ko njëriñ, lépp loo xam ne warul nekk yitteem, concerné wu ko, moo xam wax la wala jëf la. Mu jël waxtoom yépp, jël yitteem yépp, def ko ci li koy jëriñ ci diineem ak li koy jëriñ ci ay mbiri àddunaam, moo xam ci wax yi la wala ci jëf yi la. Mu ne bokk na ca la mu wax ci téere boobu ñu leen wax léegi, ndax nee na lii di lislaam, mbokki jullit yi, dafay waral ci nit ki muy def wareef yi, farata yi nga xam ne moom lañu farataal ci moom jullit bi, mu koy def, comme niñ ko rombee woon ci xadiisu Jibril, comme niñ leen ko junjee woon léegi bi mu séddalee diine ji ci lislaam ak liimaan ak lixsaan. Lislaam te mooy, waxoon nañ leen da foofu ne mooy jëf yi feeñ, nit ki di góorgóorlu ci mboolem ponki lislaam yi, moo xam ci taxawal julli la, woor weeru koor, jooxe azaka, aji Makka ak mbooleem wareef yi. Mbokki jullit yi, lépp loo xam ne lu Yàlla subhanahu wa taala farataal la ci kawam moom jullit, mbaa yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam waral ko ci jullit bi, jullit bi def ci yitteem, def ci kéem kàttanam lamu man ci wareef yooyee. Waaye it bàyyi yi Yàlla subhanahu wa taala araamal ci moom, mu jël yitteem ci lépp lu Yàlla araamal mbaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam araamal ko, moom jullit bi mu wattu ko, sori ko. Lii mooy rafetal lislaamu nit ki. Kon def wareef yi, góorgóorlu ci wareef yi sa kéem kàttanam, sa kéem kàttan ak farata yi, bàyyi yu araam yi. Kadalika li ñuy tuddee almushtabihaat, comme niñ ko rombe woon ci xadiis Nu'man ibn Bashir, Kadalika xadis dama yaribuka bi ñu romboon bi weesu. Lépp loo xam ne jullit bi daf si sikk sàkka, muy ay lënt lënt, jullit bi ñoŋal diineem, setal diineem ci sori ko, di def loo xam ne lu leer nàññ la, lu amul benn sikk sàkka la. Bàyyi lépp loo xam ne dañ koo sib. Waaye du yam foofee, nee na même sax yi dagan, mbokk jullit yi, même sax loo xam ne lu dagan la, lu ñu daganal la, jullit bi daf sa war a xam fam say yam. Du lépp luñ la daganal rek danga saa war a xuus ba mu indil la ay gàllankoor ci sa diine wala sa àddina. Yenn saa dara dina dagan, mbokk jullit yi, waaye jullit bi bàyyi ko ngir ñoŋal diineem, bàyyi ko ngir njëriñ yum koy jural ci bàyyi boobu mu koy bàyyi, moo xam ci diineem la wala ci àddina. Loolee buñ ci doon joxee misaal ci lekk ak naan ak colka ak mbir yu bare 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 bari, donte ne lu dagan la, waaye danga saa war a xam foo sa yem, li ñuy tuddee fudulul mubaaxaat. Nee na fudulul mubaaxaat jullit bi daf ko war a bàyyi, ndax amalu ko njëriñ, amalu ko yit, waru see def yitteem, amalu ko njëriñ. Lépp loo xam ne amalu la njëriñ ci mbem yi dagan, waxatuma la lu xaraam de, waaye même mbir yi nga xam ne yu dagan la, nga xam noo say demee ci di ci jël la lay jëriñ ci sa diine ak la lay jëriñ ci sa mbiri àddina. Lépp lu weesu loolee nga bàyyi ko, même bu fekkee lu dagan la, loo xam ne amalu la benn njëriñ ci diine ak ci àddina, nga bàyyi ko. Loolu mooy fudul mubaaxaat. Kon mbokk jullit yi, lii yëpp bu fekkee jullit def see góorgóorlu, nee na lislaamam ci lay matee, ci lay rafetee, yegg ci daraja bii ñu leen wax léegi, mooy darajatul ihsaan, te mooy muy jaamu Yàlla, moom jullit bi di jaamu Yàlla subhanahu wa taala ba mel ni daf koy gis, mel ni dafa jàkkaarloog Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko biree ne moom mënta gis Yàlla subhanahu wa taala fii ci àddina, waaye mu xam ne Yàlla nga koy gis ci lépp lu muy def ak lépp lu muy wax. Loolee mooy lixsaan. Kon jullit bi jël waxtoom yépp, mbokki jullit yi, def ko ci loolee, jël yitteem yépp def ko ci loolee. Mbokki jullit yi, lii di waxtu jullit bi lu cher la, lu cher la, lu am valeur la. Ndax lan? Ëllëgam ci la ko mën a defaree, waaye ëllëgam ci la ko mën a yàqee, waliyaadu billah. Maanaam waxtu mooy li nga xam ne yow jullit si nga mën a defaroo ba faw, waaye si nga mën a yàqoo ba faw, waliyaadu billah, muy dund éternel ëllëg yawmal qiyaama. Fii la la Yàlla subhanahu wa taala rëddalee àpp boo xam ne fa ngay liggéeyee ëllëg. Kon ngir la waay, mbokki jullit yi, waxtu wi gàtt na gàtt goo xam ne jullit bu nekk warta jël waxtoom woowee di ko def ci loo xam ne amalu ko njëriñ ci diineem wala ci àddinaam, concerné wu ko ci diineem wala ci àddinaam. Waxtu wi gàtt na gàtt goo xam ne jullit bi waru fee nekk di yittewoo ay mbir yoo xam ne amalu ko benn njëriñ ëllëg yowmal qiyaama, waliyaadu billah. Kon mbokk yi, xadis bi xadis bu màgg la. Ñaata ci ñun, ñaata ci jullit ñi ñooy paase seen temps, waxuma la loo xam ne amalu ko njëriñ, waaye lu koy jural lor te mu fës bir ne lii lor la lay jural ci sa diine, lor la lay jural allaaxira, lor la lay jural ci sa àddina, waaye nga gis ñu ci paase sunuy temps, waliyaadu billah. Ñaata ci ay jullit ñooy nooru ci ay mbir yu araam di ci paase seen temps? Ñaata ci ñun mbokki jullit yi Ñooy jël sunuy temps di ko paase ci loo xam ne yu ñu sib la, amaluñu njëriñ, ay lor lañuy jural sunu diine ak sunu àddina. Ñaata ci ñun ñooy jël li ñu waxoon léegi ci fudul mubaaxaat, di paase sunu temps ci loo xam ne doonte ne cosaanam lu dagan la woon, waaye amalu la njëriñ, mbokki jullit yi, amalu la njëriñ, du la jural njëriñ ci sa diine, du la jural njëriñ ci sa àddina, nga ci paase ci sa temps di ci def sa yitte, moo xam ci lekk la wala naan la wala colka la wala dëkkuwaay la wala lu mënti doon, lu mënti doon, loo xam ne jural lu njëriñ daal ci sa diine, du la indil benn njëriñ ci sa diine ak fii ci àdduna lay jëriñ, di yokk say martaba, ñoŋal sa diine, kawel la, gën laa jegeel sa boroom subhanahu wa taala. Nee ko fa ñukk, nee ko fa ñukk. Kon règle bu màgg bi, mbokki jullit yi, xadis bi, comme niñ leen ko waxe woon léegi, kaddu yi di jawaami al kalim, nga xam ne alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala góor-góorlu na ci al arbain, xadis bu mu fi indi rek, comme nu mu ko waxee ci laytaay ba, règle bu màgg la boo xam ne la mu ëmb ci ay njëriñ, jullit bi bu si nangu woon a tënku, jullit bi bu si wommatoo, lam koy jural ci dund gu jag ak jege boroomam subhanahu wa taala, rafetal lislaamam, bokk ci jaamu Yàlla yu baax yu sell yi, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo natt. Kon tomb bi ñu jeexale mooy njëriñ yi ñu mën a tiire, mbokki jullit yi, ci xadis bu màgg bi. Ba sa jiitu mooy kon nit ki war a bàyyi, warul def yitteem lépp loo xam ne amalu ko njëriñ ci mbiri diine ak mbiri àdduna. Lépp loo xam ne amalu ko njëriñ ci diineem, amalu ko njëriñ ci àdduna, bu mu si def yitteem, concerné wu ko, yoonam new sax, da ko fa war a bàyyi ne ñukk. Ñaareel ba lañ say déggee mooy kon nit ki di yittewoo ak di def yitteem yépp ak di góor góorlu ci lu koy jural njëriñ ci diineem, di ko jural njëriñ ci mbir yi àddunaam, di ko jegeel boroomam subhanahu wa taala, di ko sorel ak meram moom borom bi subhanahu wa taala, di yewenal dundam fii ci àddina, waaye di defar dundam ca àllaaxira. Loolee lay def yitteem. Te loolee sax, mbokki jullit yi, saa soo xamee ne jullit bi góorgóorlu na ci loolee, wallahi du am temps, du am benn waxtu di ko def ci loo xam ne amalu ko njëriñ. Kenn ku nekk ci ñun bu góorgóorlu woon ci li Yàlla farataal ci moom ak wareef yi nga xam ne moo ko war, jóge sa di góorgóorlu ci ay nawaafil yi nga xam ne ñoo koy jegeel boroomam subhanahu wa taala, moo mboolem nawaafil yi nag, moo xam julli la wala woor la wala njàngum Alxuraan la wala góorgóorlu ci xam-xam la, mboolem nawaafil yi muy góorgóorlu ci loolee, di bàyyi lu araam ak yi ñu sib, xeex ak bakkanam ak seytaane, wallahi du am temps yu muy def ci loo xam ne amalu ko njëriñ, du am temps yu muy def ci loo xam ne concerné wu ko. Waaye nag bàyyi li nga xam ne moo ñu war ci lañu waroon a yitteel ak lañu amal njëriñ, bàyyi giñ koy bàyyi mooy waral ñu am temps di def loo xam ne amaluñu njëriñ, ba lor lañuy jural. Saa su ne noonee la. Ñetteel bi, mbokk jullit yi, ci maanaa yu màgg yi ñuy tiire ci kàddu gu màgg gi, xadis bi, mooy ne nit ki bàyyi gi muy bàyyi lu ko amul njëriñ, lu ko yitteelul, daf si jële li nga xam ne mooy ak noflaay, noflaayu bakkan, xel mu dal, Sàmm li nga xam ne moom mooy waxtoom, comme ni nga ko waxoon léegi, sàmm li nga xam ne mooy deram, ñoŋal li nga xam ne moom mooy diineem. Njëriñ yooyu lay jëlee ci yittewoo lu ko amal njëriñ, bàyyi sori loo xam ne amalu ko njëriñ, mu bañ saa def yitteem. Lii la koy jural xel mu dal, noflaay, noflaayu bakkan, sàmm waxtoom, ñoŋal deram, kenn du ko fekk ci loo xam ne luñ koy xeebee la. Ñeenteel ba, dinañ déggee ci xadiis bi, mbokk jullit yi, nit ñi nekkuñu ci benn martaba ci diine, comme nuñ ko junjee woon. Nit ki bu xesee ba nekk ab jullit, wax baati seede yi, nekk na ab jullit, du tëb tëb rek yegg ci martaba yi gën a kawe ci diine. Loole la Yàlla subhanahu wa taala waxoon arab yi bi ñu duggee ne rek ne ñoom gëm nañ. Mu ne leen: déedéet, gëmagoo leen, nee leen jébbalu nañ, dugg nañ ci lislaam, ba fekk ngëm Yàlla di sax seen xol, ngeen yegg ci martaba ngëm Yàlla, jóge fa. Comme ni ñu ko waxoon léegi, nit ki góorgóorlu ba yegg ci martaba lixsaan. Kon nit ñi tolluñu ci benn martaba ci diine, nit ñi dañuy rawante ci diine, waaye ngëlwaay na nga bokk ci ñay raw, ña nga xam ne ñooy góorgóorlu ba yegg ci martabay lixsaan, martaba bi gën a kawe ci diine, nga xam ne ëllëg yowmal qiyaama ñook yenente ya ak siddiquun ya ak shuhadaa ya ak saalixuun ya, ñoo ñee ñooy ànd ci kër teraanga ga. Yal nanu ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Wa xasuna ulaika rafiqa. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain.